الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, man Abdou Latif Touré Mbakol maa leen di nuyu. Ma am rek ay leeral yu gàtt yu ma bëgg a indi ci kàddu yoo xam ne nii dañoo dégg jëmm ju ko yëkkati jëmale ko ci waa Mbakol, jaare ko ci sunu kilifa Sëriñ Hamzatu Mbàkke mu Cheikh Abdul Ahad, di kilifa gu mat kilifa, di as gor su sàmm ngorom, di jullit xaqan. Kàddu yoo xam ne da ko yëkkati woon ci bisu xasida bi, jublu ci kàdduy seede ci cëru sëriñ bi di Xaadimal Mustafa, ci cër bi ko sunu borom defal ak gaayu baax yi ni ñu ko nangule ba ci ñi ko gën a jege sax ci ak bokk. Defe naa wax ji ku ko déglu foofa la jëman. Wax ji nag bi mu jibee dafa mel ne am na ñu ko jël indi ci beneen tournure, am fu ñu ko dëkkale, am interprétation yu ñu ko jox yoo xam ni ku xam Sëriñ Hamzatu, xam xolam, xam ak njulitam, xam pas-pasam, xam ni xetuk loola sax taxu ko woon a jóg. Teewul ba loola amee ci ak mbaaxam ak wayafam la dellusiwaat leeral, xamle ni luy nuru fitna das ko war a daw, jéggulu sax ña nga xam ni dañu ko déggee na ne wala ñu am ci beneen gis-gis. Mu doon loo xam ne nii yaakaar naa ni bu fekkoon ne defar rekk moo tax wax yi jóg, jooja wax waral naa mën a yem foofa. La ca dolli ko moo di ki nga xam ne moo tax man may intervenir, ndax yemut ci Sëriñ Hamzatu Mbàkke mu Cheikh Abdul Ahad, dafa jàll ba ca sunu wayjur yu mag ya, jàll ba ci askanu Mbakol wépp, wax ci wax joo xam ne nii noo ngi koy ñaawlu, ndax lenn luy nuru ay teggin wala xorma amu ca. Te moom donte dafa wax ne dañu ko tooñ, lu mu doon bañ rek lu yées loola def na ko ci ay famille jaambur. Ñaata famille la dal ci seen kaw, wax ni waa Mbakol ni seen yaram yi ñuule, ni seen bët yi ñuule, ni la seen xol yi ñuule, wax ci ay wax yoo xam ne nii man bi ma ko dégloo dama ni kii ndax ànd na akum xelam, ndax kii xam na luy Mbakol. Yooyu dafa doon yoo xam ne nii fu mu jëm baaxut, fu mu jëm baaxut. Noo ngi ñaawlu wax jooju, te ka wax wax ja ña war a wax ak moom nañu wax ak moom. Mbakol, luy Mbakol? Mbakol de mooy xorom bi nga xam ne famille Touré yi yépp, famille Njaxate yi ñuy dégg, famille Silla yi ñuy dégg, famille Sill yi ñuy dégg, famille Jaane yi ñuy dégg, famille Longor Mbay, famille Xuma Magana, famille Ciise Afe, doomi soxna yooyu nga xam ne ñoo nekkan biir Mbaakol, regroupé fa ay téeméeri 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 at, di jëlante ci seen biir, di bay, di dunde, di jàngale alxuraan, di ko jàng, di ko jàngale ak xeeti xam-xam yépp. Nit ñi jóge fu ne di laxas di fa jàng si. Li ëpp ci ñi ñuy tudd ci réew mi, bu ñu doon 100, 80 yi, benn dañuy bokk Mbaakol wala ñuy jànge Mbaakol. Mbaakol de mooy pàkk bi nga xam ne Cheikh Omar Fuutiyu Taal fa la bind Rimaax ci biir kër Sëriñ Maxuja Maram. Mbaakol mooy pàkk bi nga xam ne Maba Jaxu Ba fa la jànge alxuraan, Longoor Mbay la ko doon jànge. Mbaakol mooy pàkk bi nga xam ne Xaadimal Mustafa lu bari ci xam-xam fa la ko jànge. Baye Cheikh Anta Jaxate Mewndu nee na ma kër maam Xaadima Jaxate Kala gi sëriñ bi def na fi 7 at. Dafay jëkk a ñëw def fi 3 at, dellu dikkaat def fi 4 at. Mbaakol mooy fa nga xam ne Xaaji Malik Si jàng na fa alxuraan, kër sëriñ ma Silimaane la nekkan ci la darama. Mbaakol mooy pàkk bi nga xam ni yoonu murit wii tey di tarixatul muridiya fa la sosoo ca Mbàkke Kajoor, suufus ci léwén la. Mbaakol mooy béréb bi nga xam ni Xaadimal Mustafa li ëpp ci ñi mu dëkkoo fa la leen jële. Sunu kilifa yu mag yi yëpp, yu ci bari seen yi ci ëpp seen waajur jigéen foofu la jóge, ba ci Sëriñ Muntaxa Bachir mii tey, yal na sama borom gën a guddal aw fanam. Kon famille yu toll noonu nga xam ne bu ñu dee wax lislaami Sénégal yokk ga mooy Mbaakol, nga mën a jël ñooñe ñëpp sol leen ci benn saaku, teg ca wax joo xam ne ni yow, ndax ka ma dégg ay waxam ci biir wax ja, lu mu doon bañ ci boppam rek, lu ko yées la def, te mbooloo la ko def, ay famille. Kon nun wax jooju noo ngi koy ñaawlu. Jëmmi Sëriñ Xamsatu nag moom Cheikh Abdul Ahad, yaakaar naa moom ni ku ko bëgg a sosal wala nga bëgg koo gàkkal mii réew moom di nga ko génn, ndax mbokkum ñépp la, di as gor, di ab jullit xaqan, di boroomi bokk, di doomi Cheikh Abdul Ahad, mu joxaat ko Cheikh Saalih, di desaat ci dundu Cheikh Saalih gépp mu ànd ko ak moom, di ko ni taalibe yi di ànd ak moom, di ko ñaqal ko xeetu ngërëm lu ne mu laax ko ci Cheikh Saalih. Di jëmm joo xam ne nii yaakaar naa ne ku mës a dégg mu wax ci kilifa jàmbur ab safaan amul sax jot googu. Kon ak lu mën a xew rek, benn wax ji ba nga xamee ni moom ci ak mbaaxam àgg na ci moom, mu xam ne am na ñeneen ñoo xam ne am nañ beneen dégg-dégg buñ ca am, mu indi ay leeral ànd ak jéggalu, wax ji yaakaar naa war naa mën a yam foofa. Waaye jàll ba ca wayjur yi, jàll ba ca sunu maami Mbaakol. Mbaakol mooy lan? Mooy pàkk bi nga xam ne Sëriñ Xamsatu Jaxate fa la dëkk. Mooy pàkk bi nga xam ne Sëriñ Mudu Asa Jaxate fa la dëkk. Mooy pàkk bi nga xam ne Sëriñ Xadi Ture Faas fa la dëkk. Mooy pàkk bi nga xam ne Alxaadima Jaxate Kala fa la dëkk. Mooy pàkk bi nga xam ne Sëriñ Mbay Jaxate fa la dëkk. Mooy pàkk bi nga xam ne Sëriñ Madiba Silla fa la dëkk. Mooy pàkk bi nga xam ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo fa la gënee àddina. Mënuma lim kàngami Mbaakol yi ci yoon wi ak ci lislaam ji. Kon ñooñu kuy jóg xaj na am nee nga danga am lu la metti. Sëriñ bi nit ki Looy bañal sa bopp faneen foo ko bëgg a jëme war nga koo seet. Lu mu doon bañ rek wala mu ko doon daw rek, lu ko yées jëmale na ko ci ay famille jàmbur. Kon wax jooju noo ngi koy ñaawlu tey ñaan ki def wax ji ña war a wax ak moom nañu wax ak moom, ndax yii nii fa mu jëm baaxut. Sëriñ Hamzatu ku ko xam xam ngor gi nekk ci moom, di ku bari lu muy jomb. Am na yoo xam ni leeral gi dafa baax, ndax boo leeralul ñi koy dégg te xamuñu nu mu demee mën nañ koo gëm wala ñu am luñ ciy gëm. Kon man Abdou Latif Touré, Abdou Latif Mbakol, ñu tudde ma Sëriñ Abdou Latif Mbàkke moom Mamor Jaara, ma nekkan Mbakol.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.